Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy déglu dinu teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam ngeen ni noo ngi ci weer wu tedd, muy weeru koor, weer woo xam ne weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru gore la ci safara. Koor di ponk ñetteel ci ponki islam, ci bu nu ko tegee ci hadisu Abdullah ibnu Umar radiallahu anhu bi mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: buniya al islaamu ala xamsin, shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salah wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti. Bu ñu ko tegee ci xadis boobu rek, dañuy wax ni kon koor mooy ñeenteelu ponk ci ponki islaam yi. Mu doon lool sax na ci alquran, farata la ju sax ci alquran, sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yépp yi dëppoo ci war gi mu war moom weeru koor. Sax na ci alquran ngir sunu boroom moo wax ci alquran ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Sunu boroom moo wax ci alquran yéen ñi gëm, dañoo farataaleef ne ci yéen woor ni ñu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, ngir ngeen amuk ragal Yàlla. Bu dee ci sunna, moom laa waxoon léegi, mooy xadisu Ibnu Umar radiallahu anhu bi nga xamante ne muttafaqun ala sihatihi la, mooy dëppoo nañ ci ni wér na, mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni buniyal islaamu ala xamsin, islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno: shahadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayt. Ibnu Umar radiallahu anhu jël na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno. Ba ci jëkk mooy seede ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, ndawam la lu mu yónni. Boo seeree loolu, bu ñaareel bi mooy julli yi juróom, bu ñetteel bi mooy weeru koor, bu ñetteel bi mooy joxe azaka, bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aj néeg ba, aj kaaba ga. Juróomi ponk yi ñooy ponk yi islaam. Kon koor mi ngi taxaw foofu ci ñeenteelu ponk bi. Bu dee dëppoo gi ci boroom xam-xami diine yi dëppoo it, bu jëkk ak taye ci yam, kenn mës a gis ku wuute ci warug weeru koor. Jullit yëpp dëppoo nañ ci ni weeru koor lu war la, farata la ju suñu boroom farataal ci jullit yi. Lan mooy koor? Alwo koor buñ ko waxee, as-sawmu ci làkku arab mooy téye sa bopp ak fegu bañ a def nangam. Lépp loo téye sa bopp bañ ko def rek, loolu maas na ko tuddee koor. Dañuy wax ni saama anil kalaami mooy téye boppam bañ a wax, ni sunu boroom waxee ci suratu Maryam di nett li wax ju sayyidatuna Maryam waxoon, muy inni nadartu lirrahmani sawman, mooy dama neser ak noppi, yaani sumtan anil kalaami, maanaam téye sa bopp bañ a wax jooju képp rek des na ko tudde as-sawm. Woor nag ci sharia mooy téye sa bopp ci bëccëgu weeru koor, bëccëg bépp bañ a jëf len lu lay dogloo, ànd ak yéene, tàmmulee ci fi fajar xare ba bi jant bi sox. Koor dafa am ñaari ponk ci ni ko Maliki yoone yi di waxe. Ci ngirum imam Malik, koor ñaari ponk la ci am. Am na sax ñeneen ñoo xam ne ñoom benn ponk boobu képp la, muy téye sa bopp ba du def lu lay dogloo. Waaye ci ngir mi ñu nekk daal, koor ñaari ponk la am, mu yéene ak téye sa bopp ba doo def lu lay dogloo. Moom la sëriñ bi wax ci téeréem boobu ñu tudde Tasawudu Sigaar, ba muy wax faratay koor, dafa wax ne siyaamuna.
Lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani. Sunu koor am na ñaari farata, amul dolli amul wàññi. Niyatuna wa kaffuna ham muftiraat, mooy yéene ak fegu walis lépp lu lay dogloo. Li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat, ngir jëm Yàlla mi nga xam ni dafay lele ca ñam yu tey. Jamono juñu ko war a def koor dafa am wenn weer ci at mi muy shahru ramadan, waaye bu weer wi dugg see it jamono ji nga xamante ne ci la koor gi tàmbali ak fi mu yem ci biir weer woowu mi ngi tàmbali ci fi fajar fenke ba ba jant bi sox. Loolu it li cëslaayam ci alquran mooy li sunu Borom wax ni wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr. Dee leen lekk di naan booba wëñ gu weex leer ngeen xàmmee ko ak wëñ gu ñuul ci fajar gi. Waaye loolu lépp nag kinaaya la ci lam jublu rek mooy leeraayu bëccëg bi dem ba xàjjale ko ak ñuulaayu guddi gi rek, moom la dàkkentale al xaytul abyad wal xaytul aswad. Kon koor mi ngi tàmbalee ci fi fajar jotee ba fi jant bi sox. Waaw, bu dee ci réew yi nga xam ne nag ñoom bu ñu xasee jant bi dañu koy gis lu mat 6 weer, guddi gi it bu xasee ba tàmbali 6 weer yoo xam duñu gisul jant, ana ñooñu ni ñuy woote? Ñooñu ba tey boroom xam-xam yi li ñu wax ci seen atteb koor mooy dañuy natt réew ma leen gën a jege, réew ma leen gën a jege te jant bi dafa fenk di fa sox, ñu nattale seen koor ci noonu di jàpp heure yooyu di ko woor. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci jamono ji ñu war a woor. Bu dee kuy gis ab jant, bu jant bi bu fajar fenke ba jant bi sox, bu dee ka ko dul gis mën naa natt ci réew ma ko gën a jege tey gisub jant, muy natt ci seenug fajar ak seen jant bu sox. Koor nag kañ lay war? Mu ni koor, weeru koor dana ware benn ci ñu gis teruteli bu fekkee asamaan si dafa leer naññi wuri, amul benn niir bu ci nekk. Bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mëneesu ta gis weer wi, loolu kon dañuy matal weeru baraxlu 30 fan. Moom la sunu Boroom wax ci alquran ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, mooy ku ko ci gis rek na woor. Ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, mooy dee leen woor bu ngeen gisee teruteli, wori ci bu ngeen gisee teruteli. Waaye fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salasina. Bu fekkee nag dafa am lu niir, aw niir wu dox seen diggante ak gis weer wi, wala muy ab pënd bu dox seen diggante ak gis weer wi, kon mottu li leen limu baraxlu muy 30 fan. Kon loolu mooy sukkandikuwaay bi ñu sukkandiku ci ni weer wi nii rek lañ koy saxale, muy gis ko mbaa nga matal 30. Koor ana kan lay war? War na woo koor mi ngi war ku baalix, mooy ku mesure, magum jëmm moo xamante ni baalix na ba noppi doon borom xel, nga xam ne kon koor warul gone. Bi nga xamee ni mesure na it, bu fekkee amul am xel nga xam ne dof la, ba tey koor du ko war. Bu xamee koor du ko war, muy kiris boo xam ne dafay taxale tàggale ak i akum xelam, ba tey koor du ko warate. Waaye ki nga xam ne it dafa teew, mu teew ba noppi wér, nekk ci ab dëkkam ba noppi ànd ak ku wér, kooku ba lay war bu fekkee ni amut lu ko teree koor. Waaye bu fekkee ku tukki la, léegi wàccee nañ ko ba yeneen jëmmi jamono, ngir li sunu Borom wax ci alquran ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Kon moo tax wér gi ab sart la ci teew gi ci sab dëkkuwaay it, ab sart la ci mu war la. Waaye boo wéradee mën ngaa bàyyi ba yeneen jëmmi jamono. Bu fekkee da ngaa tukki it mën ngaa bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono nga fay ko. Bu fekkee dara jotu la te tukki woo, waaye am na lu la teree woor, mooy ngànt luy dal jigéen lu mel ni wasin mbaa mu gis regal, ba tey kooku koor gi daf koy wàcc.